Junior nga koy tuddee bu boobaa.
Demba Thioune Junior.
Incha Allah.
Am mbégte dalal fii ci 313 digital, nu fas yéene faram-fàcce ak waxtaanee lépp lu ñeel wàllub actualité. Thioune, comme ni ma ko junjee léegi rek, ci wàllub yoon la ñuy daal di doore ak dossier bi lëkkale woon kii di Fallou Ndoye, nekk ab influenceur, ak Serigne Bassirou Khadim Awa Ba Mbacké, ginnaaw bu mu ko porté plainte ci audio bi mu njortoon ni daf si quitté ay kàddu yu tegginewul, daal di koy tas ci réseau bi. Tey la yoon daal di àtte, condamné kii di Fallou Ndoye, nekk ab influenceur, lu tolloog 3 weer yoo xam ni benn bi lay daal di tëdd, maanaam 3 mois dont un mois ferme, 100 000 amende ak 2 millions dommages et intérêts. Moom Fallou Ndoye, lu ñu ko doon toppee bokk na ci recueil illégal de textes de matériel audiovisuel contraire aux bonnes mœurs, violation de la vie privée et diffusion non autorisée de contenu confidentiel. Alors Thioune, lan nga jàngate wala lan nga nu mën yaatal ci condamnation kii di Fallou Ndoye?
Waaw, déjà ni nga ko jotee libellé mooy fait yi nga xamante ne la ñuy toppee Fallou boobu. Mu nekk influenceur, mooy koo xamante ni day nekk ci réseaux sociaux di créer ay contenu, di jàllale ay vidéo, tantôt ay xibaar, moo xam li ko intéressé ak ñi koy seetaan, mu daal di leen ko jox. Alors si joxe boobu ñu koy tuumaal la, reproché ko ba daan ko ci loolu, ci yaa ngi dugal loo xamante ni da nga dugal li ñu tuddee jëf yëfu jàmbur, muy contenu yëfu jàmbur yoo xamante ni bi mu koy wax waxu ko ci mbedd mi, maanaam waxu ko ci pour public bi jot ci. Alors c'est dans le cadre privé. Léegi li ñuy def dans le cadre privé, bu génnee ci biti, kii ko génnee ci biti, bu dee ki ko borom buggu ko, tooj nga ko, bu la yóbbee yoon da lay daan. Alors beneen bi mooy li ñu tuddee violation de la vie privée. Sénégalais yu bëri ñu ngi violer seen vie privée, wala ñu bëri ñu ngi violer vie privée jàmbur, te jàpp na ñoom ñoo ne ci dëgg, te ñoom nekkuñ ci dëgg, mosuñu nekk ci dëgg. Mënoo violer vie privée jàmbur nekk ci dëgg, mënu nekk.
Mënul nekk.
Léegi nag te loolu dafa am solo, te chaque jour ñu koy def. Vie privée jàmbur bokk na si ma wax ak sama coro bi par exemple, ma wóolu la, jox la sama téléphone, yow nga profité ci kóolute boobu, jël téléphone bi, audio yooyu nga partagé ko sa téléphone vite fait. Bu dee image la nga partagé ko, léegi nga dem publier ko feneen. Loolu sama vie privée la. Man confiance moo tax ma jox la sama téléphone, mais su ma xamee ne su ma la ko joxee yow maandu woo maandu boobu di nga jël sama téléphone, parce que maandu weesu na, jarul sa ngay laaj code. Pour man kenn warul codé téléphone d'ailleurs bu ñëpp maandoo, mais am na ñoo xamante ni dañoo maandu di maandu wunu. Donc boo leen joxee sa yëf, soo mutul ñu def ci loo xamante ni lu ñaaw la. Léegi nag soo ko defee nga taxaw ci réseaux sociaux yi di jaay guerrier, da ngay indi sama problème. Parce que gis naa fii benn waay mu am fi benn problème, nee na moom à la base moom dañ koo tooñ, mais après moom mu tooññar bi mooy daa jël photo waa jooju, mu nee na kooku moo ko tooñ, kooku mu koy taf. Bi nga ko tafee nga amee problème, parce que waroo ko taf.
Loolu moom yàgg nañ ko fi gis.
Waaw, léegi taf bi moo warul am. Gis nga gars yi léegi tafati wàññi nañ ko de, wàññi nañ taf bi, wàññi nañ nu ñuy tafee nit ñi, parce que loolu caaxaan la, sëñ bi. Ndax ngay fekkee nit ay jël ay image am, jël ay numéro téléphone am, di ko taf, di ko saaga. Gis naa ci keneen koo xamante ni moom papam la doon saaga. Bàyyi fu mu toll, fu muy mujjee. C'est-à-dire que loolu nag soo ko defee dañ lay daan, parce que ñu bëri dañuy jàpp ne données personnelles, parce que li nga wax ni ay photo, ay image, ay discussion interne Privé ak audio, dañuy jàpp ne li ñu tuddee données à caractère personnel mu ngi yem ci photo ak image.
ak audio.
Yemu ci, bokk na ci numéro kër, bokk na sama numéro carte bancaire.
Ak vidéo kër gi.
Waaw, bokk na ci sama numéro, sama te i ADN bokk na ci. Mooy lépp loo xamante ni soo ko xoolee nga xam ne ki cuun la, lu lay identifier, lépp lu lay permettre nga identifier diw, loolu mooy données à caractère personnel. Kon sa groupe sanguin données à caractère personnel la. Sa nga dem hôpital, médecin bi amul droit di joxe sa information médicale. Moo taxoon affaire Sonko bi, quand il a été, ñu ne bu ñu ko jàppee, ñu ne son état de santé bi dafa doy waar. Ñi publier woon dossier boobu médical bi, dañu waroon jàpp. Xaw ma ñan la, waaye dañ leen waroon jàpp, tëj leen ci kaso bi, parce que ils ont violé lu ñu tuddee les informations médicales privées d'un patient qui est Ousmane Sonko. Tey sa soxna amul droit mu dem ci médecin bi, mu ne ko jox ma résultat sama jëkkër, lu dul yow yaa ko defal autorisation, procuration, parce que c'est privé, c'est confidentiel.
Léegi nag ñun Sénégal fii dañuy def des fois du n'importe quoi, parce que taxaw nit ki xamul loo leen jotee, man xamul lu ñu jotee, man xamul lu ñu sekk, nga ñëw di ko taf, di ko waxal yenn yi. Et pare li ñu waxtaan mu ak keneen nga koy teg, ñëpp di ko déglu, après nga jàpp ne ndam la. Mais loolu suñ la li la jàppee si loolu da lay daan. Léegi nag heureusement moom pour lui, parce que daan bi même bu dee benn at, benn weeru kaso, mais tinoo la benn jour, mais boo amee loolu da ngay daw ak lu lay fayeeku 100 000 amende, 200 millions dommages intérêts. Santal Yàlla. Mënoon na gën a grave parce que 2 millions, waaw, mënoon nga santal Yàlla soo ko amul nga dem lijjanti ko, mais mënoon na gën a grave parce que li nga def aussi vraiment c'est très grave.
Exactement ça. Yow it lan mooy doon sa jàngat ci condamnation influenceur bi di Fallou Ndoye, si coow li ko lëkkale woon ak kii di Serigne Bassirou Khadim Awa Ba Mbacké, ñeel vidéo yu mu jëloon tas ko ci réseau bi? Naka tey jii la yoon daal di àtte, condamné moom influenceur bi toll ak 3 weer yoo xam ne benn bi lay daal di tëdd.
Non, sentiment de fierté, double sentiment même, mu même quatre, trois, trois, triple sentiment. Bi may njëkk a wax mooy mbir réew mi ñu bokk, projet yi fii am tax na nit ñi xam ne mbaxana doon na mel, amul xeej ji ak seen ki bokk ak président wala tey bu ñu waxee ne ki bokk ak premier ministre wala ku xaritoog moom wala keneen ak keneen a ci yam. Loolu dafa am lu muy wane, te gis nga loolu day noppal démocratie wala justice. Neexut, mais dafa noppale, dafay noppal kilifa ci dootul am sa njaboot di def lu ko neex. Ñu ñëw nan laa tiin ma ci ba ngay teg ay conc. Loolu benn la, parce que su fekkoon ne ci jamono yee nga xalaatoon tey am lante ko ak koo xam ne nii tey nangam nangam, bu la neexee nga def ko. Beneen bi muy li réew mi tàmbali. Taf baatu taf nit, man de maa ngi sant sama borom ndax mosuma ko def. Mais taf nit ba noppi, gis nga ñi koy def te nekk Europe wala ñu nekk Amérique wala feneen ak feneen, ñooñu ñoo war a gën a tiit. Parce que déjà loolu ñoom dañ ko punir seen dëkk. Ñun xamuñu, ñun dañ koy def mais xamuñ ko. Am na loo xam ne tey, xam nga tey Cuun wax na ko, muy mel ni tey nga jël numéro këru jàmbur wala ADN lu jàmbur wala leneen wala leneen wala leneen loo xam ne ñun dañ koy kafe ba pare, nit ki koy def jàpp na li muy def yoon la. Beneen bi it muy képp mu ci bariwul, que ça soit muy journaliste wala muy influenceur wala muy chroniqueur wala ku mën a doon, li nga war a njëkk a jiital mooy képp ku lay jox information, jàppal ne intérêt ma tax. Intérêt mu nekk intérêt personnel wala mu nekk général wala nangam ak naam, day daal di ñëwaat ci intérêt personnel. Man laa wax li may def nii, te jàpp naa ne Yàllaa tax ma di ko def, mais am na lu tax man bëgg naa nit ñi jom day yegg ci man avant dara sama bopp, bëgg naa kit ak sama conscience. Loolu déjà sama intérêt la. Nit ñi xam ne carrément kii di wax nii day jàpp nañ ne ku dëggu la. Nit ñi jàpp ne kii bu ëllëgee bu demee aljana aljana, mais lu ko gën a doon intérêt amul. Kon même nit ñi bu ñu baaxee sax seen intérêt la. Moo tax képp ku la jox information nga xam ko. Beneen bi man li ma ci gën a wax muy li taxoon ñu xam procès tey bi dafa permettre ñu xam ne am na ku nekk ci ginnaaw góor si.
Moom Fallou Ndoye.
Bien sûr, parce que man lenn laay njëkk a dénoncer. Muy nit le moo xolub doomu soxna. Doomu soxna yi war nañu toogaat dugg seen ruqus mën a kan. Les politiciens là, ils ont un bon dos. Wax naa ko fii, bari na ñoo xam ne ay imam lañ, ay ustaas lañ, te ñiñ gën a xeeb gën leen a nangam muy politiciens yeeg gone yi ñoo leen gën jikko. Parce que da ngay gis yoo xam ne doo xam noo ko kii, yow sa nawle raw la, moo xam que ça soit cérémonie bu muy taxaw jub naa jub, loolu yeneen la. Raw la wala nangam nangam, nga taxaw ne du fi amee. Man am naa yoo xam ne jot 2016. Texte yoo xam ne boo ko liiree da ngay naan ni dema dem ba jël sa soxna dugg sa menace, sa menace di ci def yoo xam ne yeneen ak yeneen. Man bi ma yëgee affaire bi, man sëñ Momar Diagne laa njëkk a dégg mu def, ma laajte. Sëñ bi ma waxee, mais dama toog, man bokk naa ci ñi ko gën a encouragé ne ko demal jusqu'au bout.
Demal porte plainte.
Baale booy baale. Négal, parce que ki la tooñ jéggalu la, da nga koy jéggal. Mais bu fekkee ne lim la waxal dafay yem ci yow, nga ne waaw, mais bu fekkee ne fu nekk la dem ak yooyu, lu mel nii moo mën a am. Tey bu dee saaga, bu la neexee nga dem ci suratu Nisaa yi, suñ borom moo fa wax tere nit ñi saaga ak wax ju ñaaw ba mu des ku ñu tooñ. Kon Yàlla mi ñu bind xam na ne nit ki mën nañ ko tooñ à la limite mu yegg fenn saaga. Te pourtant tere nañu ko.
Te pourtant foofu boo ko gisee dafa mel daf ñu ko tere ba pare digalaat ñu ko ba mu des
Tooñ.
koo xam ne dañ ko tooñ. Kon ak lu ñu mën a wax que kii kilifa la, moom la, wala parce que du ma saxal moom la wala nangam nangam, baat bi niru na ma ko. Mais man fi ñu toll ci IA, intelligence artificielle, mënuma saxal ne lii nangam ak nangam la wala yooyu. Parce que man am na vidéo boo xam ne bu benn waay doon kaf def ci Aïssata Tall Sall ak président Diomaye ak Guy Marius Sagna, kii di xëccoo caagi rek soow nangam ci buñ la waxul ñoom ñooy wax.
Oui.
Da nga naan déedéet. Kon loolu leneen la, mais nañu àndal fee, nañu ne moom même bu dee moom tey ñu jël ne moom la, mais yow nga woo nit ki wala nga audioon teeg moom wala nangam nangam la nga ko wax tegaloo ñu ko, nga dem coppati ci loo ñëw teg ko ci penc mi.
Fekk IA la.
Buñ nee injure publique, xam nga waxoon nañ ko ci kaawu Azura.
Oui.
Azura dafa saaga Macky Sall. Macky Sall na ko porter plainte, mais bi mu xasee fis ba ñu ne moom moo ko taxawal, procureur sañ naa autosaisir.
Oui.
Mais une fois ñu xam ne lii kat dafa am koo xam ne moo ko tuxal, ka ko tuxal tey kooku moo lor penc mi, nay Maître Moussa Diop wala muy Kaliphone.
Oui.
Mais yu mel noonu tamit satisfaction bi nga ci am mooy nit ñi danañ ko bàyyi léegi. Parce que fii nii réew mi dafa demoon ba li ñuy wax déni d'autorité am na ñu mu topp. Am na ñoo xam ne ay jikko yu bon yoo xam ne mujj na gane ñu, te am na lu bëree bëri c'est pas sénégalais. Sénégalais melu noonu. Ñun dañoo bokk peuple yi gën a rafet jikko ci lañ bokk. Yàlla xam na ko. Am na nag yoo xam ne ginnaaw bi la ñu topp ak yu demee ni dema dem ba mel ni lu bokk ci ñun, mais dafa jar même bu doon tey lu ancré wu ci ñun, dafa jaral justice war a yëlbu. Loolu la. Parce que dañoo war a seetal lépp lu ñaaw ba mu wan ñu ginnaaw, ñu jublu suñu réew defar ko.
Oui.
Comme réew yi nga xam ne, xam nga réew moo xam ne ñàkkul dara. Yaa ngi am pétrole, yaa ngi am or, yaa ngi am zircon, basalte, cobalt, ilménite, tourbe, lithium, bauxite.
Wallaahi.
Am ci 36 ba ci xorom si. Ci ressources naturelles yi la bokk.
Wallaahi.
Daf fee bari rek dem ba ñàkk fay la. Xorom am na ñoo xam ne moom kese lañ am. Am na ñoo xam ne phosphate képp lañ am comme Maroc. Daanaka li gën a fës ci liñ koy te bëri bokk na ci li leen développé. Ñun ñu am lu dul jeex.
Oui.
Lan moo tax? Mooy jukko yi la ñu war a taxawaat seetal ko. Sàmm ko. Seetal ko ba noppi doog koo sàmm. Maanaam seetal gi nag mooy justice taxaw. Bu ñu xeeb dara, képp koo xam ne dem nga ñu tooñ la nga def justice, yoon def lii mu def tey.
Oui.
Sëñ bi man bi ma ko jotee sànq, lim ma wax dane ma benn weer biñ ko tëj, moom bu sañoon sax lépp sursis lay nekk.
Moom Serigne Khadim.
Lu leer laa ma ne ko kii ma gis mënulaa fay 2 millions. Est-ce que doo ko baal 2 millions ji ci nag? Mu ne ba nañ bàyyi ba xam ñi nekk ci ginnaawam danañ ko ko fayal. Suñ ko ko fayalul bu ma ay mbokkam kii ma xool. Maa ngi digal ay mbokkam.
Mun ko ay mbokk mun ko baaloo mu baal leen.
Lu leer laa lay wax. Man maa ko wax, nee naa ko yow ceddo nga. Su may wax ceddo nag bokkut ak ñenn ñi niñ ko gisee nii. Ceddo attitude la, du affaire religion. Ku doon ceddo di sëriñ laal ci ceddo mënul bokk ak keneen ki, parce que jomam dana ko may yenn yi mu am yu mu bañ ak yooyu. Xasuma kenn nag, mais fi may waxee mooy en tout cas daal nee naa ko yow yaa ëpp lii. Àddiyee ak molaal moyal loo ci lekk mu rees. Yii yaa ko mag, baaleel comme si sa kii, parce que sañ naa ko ci moom.
Oui.
Mais nag ba mu yeggagul fenn, mais na ci nit ñi xamee ne di taf ay nit.
Mais pour l'instant ni jàpp nga dina ko baal 2 millions yi?
Ah, jàpp naa ne bu koy mbokkam baaloo mu baal leen, parce que loolu laa ko wax.
Da ngaa tudd léegi benn moo répété waat ko deux fois, muy dafa am ñu nekk si ginnaawam. Sànq sa biir wax nga ko bi nga déggee ak sëñ bi aussi, bamtuwaat nga li nga xam nag moo di kàddu boobu. Ñan nga yaakaar ñoo war nekk ci ginnaaw ki nga xam nag moo di Fallou Ndoye wala?
Dafa am koo xam ne mbokkam la, am na ci kii boo xam ne su ma kiiwut dem nañ ba yóbbu ko ci IC mu certifié ko wane ne lii lañ ko wax. Ci loo xam ne nii mi di nitan ko kiyanteeg soxnaam moom ci boppam ci buur biir ménage am pour yàq. Man nag nit ki lu mu sikk-sikk ci wun mii buñ ko tooñee ak xam la pour yoon jox ko ko. Moo tax ma wax ne pourtant sëriñ boo ko gisee xam ne xaritu Macky Sall la woon. Mais loolu li nga ciy xam mooy dañu nekk ci jub jubal jubanti. Maa ngi koy tooñ sax naan ko lii bu fekkoon ne ca jamono yële la. Ah, am na ñoo xam ne bu doon ñoom la nëga nii pare nañ ci, parce que dañu naan lim jegeeg ñii wala lim nangam wala ñee sax gis ne fee nga faral, boo demee koo tooñ ñu tëj la. Parce que gis nañ ko fi, am na ñoo xam ne fii dañ leen a tooñ ba pare tëj leen. Ku la tooñ tëj la, koo toojul sax mën na laa tëj. Sentiment boobu nit ñëpp dem ne justice mbaxana dafa doon mel ñëpp bokk ci yem. Ku ci ne day moytu sa morom. Maanaam kenn ku ci nekk xam ne sa poche du ko fekkee mbaa sa jot du ko fekkee. Man beneen bi sax ci yu mel ni li ma gën a bëgg ñu privilégié ko mooy xaalis. Parce que dootoo ko defati.
Ngay fay bañ nekk ci kaso ba.
Ah non, bien sûr. Parce que problème bi mooy ki nga yàq-yàq nga ko. Te nit deram la am. Est-ce que xam nga loo xam ne si la jaamu Yàlla la?
Oui.
Maanaam ñu Jaar la sàkk, yàq sa der, nga taxaw ba sa der setaat. Loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Te yaakaar naa fii ñu ko defee tey, bu ko justice setale, nit ñëpp xam nañ ne justice bu tëddee njaaxaanaay, ku mu àtteeg ci yow wan la ne nangam ak nangam kii nga. En tout cas ba fi ne ni ñu ngi xaar ba xam danañ def appel wala danañ nangam ak nangam nangam. Li war daal ñu lu war ci jànge mooy tooñ baaxul. Te surtout gars yi, les influenceurs wala leneen ak leneen, ñu prudent ci loolu. Dafa am loo xam ne du métier. Wala buñ la ca joxee dara, boo ko lekkee baaxul. Riba la. Gars yi gën a defaraat kàddu yi, gën ko yaraat, penc mi jag. Waruñ ci xool nag diw mag laak gone laak wala nangam nangam, parce que buñ ko toppee dañuy dem ba pagaay mooy am ci réew mi.
Wallaahi.
Voilà.
Très bien. Ça, balaa may ñëw ci Thioune ak beneen dossier, comme que ñu ngi wax ci wàllu procès, suba incha Allah nañ fa seen àtte kii di.